Bismillahi rahmaani rahim. Ak leeral ci coow li lëmbe réew mi fan yi te ak parparloo ak i njuumte yu bari feeñ ci. Ñu tàmbaleeku ci baatu Bakka, ndax day firi jooy wala mooy Màkk. Ginnaaw bi borom bi waxee ci alquranul karim: inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi Bakkata mubaarakan wa hudan lilcaalamin fiihi aayaatun bayyinaatun maqaamu Ibrahim wa man daxalahu kaana aamina walillahi ala nnaasi xajjul bayti man istataaca ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ganiyun anil aalamiin. Sadaqa allahu alazim. Mbokki, wax ngir mu leer dangay xam siyaaq, siyaaqul kalaam, xam sibaaq, lixaaq, muy la jiitu ak la topp ca wax ja, mooy tax nga am ca déggin wu wér. Waaye boo bëggee sëgg ci benn baat rek di ko wutal maana, mën na laa indil ak lënt. Kon nañu jàngat aaya bi. Yàlla ne néeg biñ njëkk tër ci suuf tëralal ko nit ñi ngir ñu jaamu ci seen borom, mooy néeg bi nekk Bàkk, bu ñu barkeel di ak njub ñeel mbindeef yi. Ay màndarga ak i kéemtaan yu leer naññ ñoo fa nekk. Bokk na ci maqaamu Ibrahim, barab la boo xam ne ku fa dugg mucc. Yàlla farataal xaj ci nit ñi ko man. Ku weddi nag lànk bañ a def, na la wóor na Yàlla moom ku doylu wala si ay mbindeefam la. Mbokk yi, wax ji boo xoolee baytu, alquran tudd ko ci inna awwala baytin, tuddaat ko ca xajjul bayt, waaye ci yeneen barab ci biir téere bi inda baytikal muharram. Baytu bu ko Yàlla waxee, lim ci jublu fii mooy kaaba gi, ak ci yeneen barab ci alquran. Waxit ne ci biir aaya bi danga ca fekk mooy la maqaamu Ibrahim. Maqaamu Ibrahim ñëpp xam nañ ko, mag a màgg. Wax la ku fa dugg mucc. Te yonent Yàlla Ibrahim ñaanoon Yàlla ne rabbi jaal haadha baladan amina, def ko muy balad amin, néeg boo xam ne wala dëkk boo xam ne ku fa dugg mucc. Yàlla nangul ko ak ñaanam, tuddee dëkk ba ca suratu Tiin wa haadha al baladi lamin, dëkk bii nga xam ne dëkku mucc la. Ca suratu Quraysh mu ne alladi at'amahum min juu'in wa amanahum min xawf. Kon yooyu yëpp rek ay ishaaraat waadixa, junj yu leer nañ yuy wane ne néeg bi muy wax mooy kaaba gi, mooy fi nga xam ne dëkk la boo xam ne ku fa dugg mucc. Yàlla farataal ci xajit yonent bi nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci moom alquraanu karim, jóg ànd ak mbooloom jullit ñi dem xaji fan Màkk. Kon mbokk yi, Bàkka mooy Màkk. Waaye ci luga arabiya alquran daa wàcc ci langu arab, te arab nangu na baa ak miim dañuy wuutu wante. Da ngay mën a dindi baa teg miim, wala nga dindi miim teg baa, maanaa ya di benn. Loolu moo waral Màkka ak Bàkka benn dëkk bi la. Boo demee ci borom xam-xam yi lislaam yi, rawat nañ ñi leeral alquran, loolu la ñu wax. Am nañu wax ne Bàkka mooy barab bi kaaba gi nekk, Màkk gën koo yaatu di dëkk bi yépp. Waaye li gën a wóor mooy mutaraadifaani, ñaari baat yi benn la. Tur wi fu mu bàyyeekoo, nañ dellu ci maajimul lugatil arabiya, demal ca lisaanul arab. Ibnu Mandur nee na baatu Bakka wa bakkatu mooy Makka. Lu tax ñu tuddee ko noonu? Li annaha kaanat tabukku a'naaqa aljabaabirati ida alxadu fiha bi zulm. Dëkk la boo xam ne kàccoor bu mas a jublu fa, kàccoor bu ko mas a jublu di tooñ, mu damm sag doq, toroxal la, na Yàlla defoon Abraha ak ay soldaaram ak seen ñay ya. Moo tax ñu tuddee ko Bakka. Am ñu ne déet, li anna naasa yatabaakuuna fiha min kulli wajh, day dëkk boo xam ne nit ñi dañuy bàyyeekoo fu ne ci àdduna dajee fa di booxante di jañante. Moo tax ñu tuddee ko Bakka, ndax Bakka maanaam mooy zaxma, raj-rajloo, booxante, tadaafo, jañante.
Yàlla moo joxoon digal Sayyiduna Ibrahim ne ko wa addin fi nnaasi bil xajji yaatuuka rijaalan wa ala kulli daamirin yaatiina min kulli fajjin amiiq. Loola di lu am, nit ñi di bawee ko fu ne ci àdduna di fa booxante booxante yu metti. Am na ñu ne loolu moo waral turu bàkk. Baat baa ngi bàyyee ko ci bakka annaasu baadahum baada, nit ñaa ngi booxante bakkatan, muy barabu booxante. Kon daal mbokk yi, bàkk du jëf. Néeg ba nga xam ne ma nga ca jooy, xel nangoo ko. Li ñuy wax rek mooy néeg bu nekk ci barab bu ñuy wax bàkk. Bu ak lënt amoon, ban dëkk la? Ndax xaaitul mabka ba ca Qudsu la wala Makka la wala faneen la? Dañuy dellu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla wàccee ci moom alquran ngir mu leeral ko, ne ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim wa laallahum yatafakkaruun. Yonent bi mbokk yi, bi mu jógee di xaj yi ànd ak mbooloom jullit mi, ban dëkk la leen yóbbu? Makka. Manasikul xajji wal umra yépp ña nga Makka. Kon mbokk yi, Bakka moom mooy Makka. Idriss Seck bu ca jeqee benn sikki sàkk di wax ne Yàlla waxul Makka, Bakka la wax, te Bakka mooy firi jooy, njuumte la. Bakka ci luxa arabiya firiwul jooy, li muy firi mooy Makka ab dëkk la. Lu waral ñu tuddee ko noonu wax nañ ko, loolu yaakaar naa leer na. Ñaareel bi ci biir wax ja, Idriss Seck wax na yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam ak cofeelam ci sayyidatuna Haajara ak ya ca topp, muy waxin wu ñu bari di ñaawlu. Dañu koy wax ne ab yonentu kuy wax jëmee ci moom war nga tànn baat yi ngay jëfandikoo, woddu sa wax rafetal ca nam gën a rafetee, te xam ne yaa ngi wax jëmee ci tànneefi Yàlla yi subhanahu wa taala. Ñoom ñooy tànneefu borom bi. Wax na ci taarix ne lii xew diggante yahuud yi ca Qudsu, ñuy xëccoo barab ba ak jullit ñi bëgg ca teg loxo, mbir la mu xew ci diggante ay doomi baay. Dëgg la, yahuud yi, maanaam banu Israël ak arab yi ay doomi baay lañ, ndax yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam Abul anbiya moo jur Isxaaq, moom moo jur Ismail. Ismail mooy maamu arab yi, mooy maamu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Isxaaq moomu moo jur Yaqub. Yaqub lañ daan wooyee Israil. Israil mooy jaamu Yàlla, ay doomam ak sëtam ñu leen di wooyee banu Israil. Li ëpp ci yonent Yàlla yi ci ñoom la bàyyi ko, daañ ci ñëw léegi. Waaye ndax lii xew diggante yahud ak arab la, du mbirum lislaam, du mbirum diine, déedéet. Yahud yi seenuk caay-caay ñooy xeex-xeex boobu, fexe ba dugal ci boppi nit ñu baree bari ne leen li xew du diggante lislaam ak yahud, du mbirum diine, waaye mbirum arab yi ak yahud yi la. Ba jullit ñu bari génnee ca seen masuliya bàyyee ko arab yi. Waaye yahud yi naxaat nañ arab yi ba won leen ne mbir mi du mbirum arab ak yahud, waaye mbirum Palestine rek la ak Israël, te Palestine di réew mu néew doole ci kanam Israël. Waaye li ñu war a bokk xam ñun ñëpp mooy mbir mi mbokk yi mbiru lislaam la. Jullit ñi xam nañ al masjidul aqsa gi Yàlla yóbbu woon Sayyiduna Muhammad keroog ba mu koy rañaanee, yëkkatee ko fa yóbbu ci asamaan ya, te wax ne barab la boo xam ne man Yàlla dama ko barkeel, barkeel la ko wër, mu doonoon xiblaak yonantu yu bari. Kon barab la bu màgg, di ñetteelu barab biñ gën a wormaal, gën a màgg ci kaw suuf gannaaw alxaramayni sharifayni. Loolu mooy li wér. Bu benn jullit jàpp ne mbirum arab la wala mbirum Palestine la, mbiru jullit ñëpp la. Ana kan moo gën a yey ci moom Qudsu? Nañu bàyyi mbirum diine, waaye Qudsu mbokk yi ci kaw suuf la nekk. Suuf daggate nañ ko ay dëkk, ay réew, réew mu ne am ñu ko moom dëkkee ko. Ña dëkk Palestine, Qudsu nekk ci seen suuf, mbokk yi ñooña seen moomeel la. Bu dee ay jullit lañ, te ay jullit lañ, mbir mi ay jullite ko moom. Keneen ku ko bëgg a nangu seen loxo, jullit ñëpp dañoo war a ànd ak yow dimbali la, waaye waruñoo toog di la seetaan. Kon mbirum jullit yëpp la. Li mu wax nag ne Yàlla bam daa yónni ay banu Israël, ay yahud la daa yónni. Nañu bàyyi xel nag ne du càggee ne doomi Israël yëpp ay yahud lañ, du càggee ne it doomi yahud yëpp ay banu Israël lañ, déedéet. Dëgg la, yonent Yàlla yi ak li ñuy bari bari, boroom xam-xam yi wax nañ, jëlee nañ ci Ibnu Abbas mu ne Yàlla 10 yonantu la yónni yu bokkul ci banu Israël, ñi ci des ñëpp ambiyaaw bani Israël lañ. 10 yonantu yooyu tudd na ca yonantu Yàlla Noox, yonantu Yàlla Huud, yonantu Yàlla Shuaybu, Saalix, Luut, yonantu Yàlla Ibrahim, yonantu Yàlla Ismail, yonantu Yàlla Ishaq, yonantu Yàlla Yaqub moom mi nga xam ne mooy Israël, yonantu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. 10 yonantu yi ñi ci des ci anbiyaaw yi, ci mursalun yi, ay banu Israël lañ, ci njabootu Yaqub lañ bokk. Loolu moom luñ nettali la jëlee ci Ibnu Abbas, ay borom xam-xam yu bari ci lislaam yu màggit wax nañ lu mel noonu. Wax gi mu wax ne yahuud yi Yàlla moo leen tànn, loolu Alquran moo wax ay aay yu bari yu niroog loolu, waaye ci déggin wu juum la. Alquran day nettali lu xewoon, di fàttali banu Israël ay xéewal yum leen defaloon, jox leen ay buur, jox leen ay yonantu, ñu nekkoon tànneef, doonoon ñi gën ci seen jamono. Ndax Yàlla yi muy nettali ci ñoom yépp ay mbir yu paase la woon. Yet ñoom def nañ ay njombe, Yàlla xalak leen, Yàlla masqu na leen, wan na leen kéemtaan gu ne. Waaye ku ne xam na ne bi Yàlla di yónni Muusa mook Haaruna, ñi leen gëmoon di dund ci kaw suuf, ñooña ñoo doon ñi gën. Bi diina jooju folleekoo it, Sayyiduna Isa ñëw, mook ña ko gëm ñoo gënoon ci kaw suuf. Bi diina jooju folleekoo, lislaam ñëw, Sayyiduna Muhammad ak ñi ko gën ñooy ñi gën ci kaw suuf. Te loolu mooy continuer ba ilaa yawmi diin, beneen diine dootul ñëw. Kon Yàlla tànnul yahuud yi gënal leen ci mbindeef yu njëkk ak yu mujj, bal ci seen mbindeefi jamono rek. Loolu mooy li wér ci Alquranul Karim. Ñu bàyyi léegi ci biir wax ji ba tey, wax na jëmee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bu fekkee yahuud yi dañoo gis ne maanaam Yàlla ay banu ci banu Israël la daan yónni, buñ demee ba jëmmi jamono benn badawi bu bokk ci arab yi wax ne mooy patron yonent yi, moo mujj ci yonent yi, waxin wi ba tey jullit ñu bari ñaawlu nañ ko. Dañuy fàttali mbokk mi Idriss Seck ne kuy wax jëmee ci yonent, rawatina yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Alquran moo la digal ne la na nga yar sa làmmiñ, bu leen di yëkkati seen kàddu muy gën a kawe baatam, bu leen ko woo comme ni ngeen di woowantee seen biir, bu leen wax ak moom ni ngeen di waxanteeg seen bopp. Xam leen ne kii tànneef la, ndawul Yàlla la, Yàlla ci boppam moo ko warmaal ba fu mu ko wooyee ci Alquran ay melokaan yu màgg yu rëy ci la koy woo, waaye du ko sàllu di ko woo ci turam comme ni muy wooyee yeneen yonentu ya. Kon loolu waxin wu ñaaw la. Ci gàttal daal, waxi Idriss Seck ji ay njuumte yu baree bari am na ci. Bokk na ci ba ca gën a fes wax gi mu wax ne bàkk day firi jooy, te bàkk firiwul jooy, bàkk mooy Màkka. Bokk na ci njuumte yi ni mu waxee jëmee ci Sayyiduna Ibrahima ak Sayyidatuna Hajara, ni mu waxee ci Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak mbiru taarix yooyu nga xam ne wax na ko ci diggante banu Israël ak arab yi, te sa dëgg-dëgg demeewul noonu. Waaye ñi ko topp di raddu ak di wax booba ba léegi nag def nañ ay njuumte yu bari, parparloo gu metti feeñ na ci. Njuumte yaa nga tàmbalee ci Idrissa bi muy njëkk wax ci luxa français la doon waxee. Ñii topp ci wax ñu ci bëree bari jànguñu, xamuñu làng woowa, xarañewuñ ko, dañoo dégg tël rek jóg di wax. Ñenn ñi xëy na dañoo laaj ku xam làng wa mu firil leen, firi ma mën naa jub, mën naa bañ a jub, ñu sukkandikoo loola di wax. Waaye Idrissa bi mu ñëwaatee ca yoonu ñaareel wa di leeral wax ak nit ñi ci wolof biñ bokk xam ñun ñëpp, weddi ne lee ñu waxal ko moom waxut ko. Mbokk yi, ab jullit li la lislaam jàngal mooy rafet njortu ci sa mbokki jullit. Bu nit ki waxee wax ju jamtalu, nga mën caa déggee ab safaan nam gën a ñaawee, mën caa dégg geneen déggin gu rafet gu baax, da ngay jàpp ci déggin wu rafet wi ba bam lay feddlee ne moom déggin wu ñaaw wala jublu. Rawat na dañ laa firiloon ne la lee la wax, moom mu ñëw waxal boppam ne waxut lool, bàyyi la nga jàppoon te rafet njort sa mbokk jullit, nangul ko lii mu wax, nangul ko ak jéggaloom. Loolu mooy li lislaam jàngale, ab jullit noonu lay doxee. Waaye ñi nga xam ne dañ ne moos aha kay wax ja nam gën a ñaawee rek noonu lañ koy déggee, te wax la joo xam ne mbokk yi, kilifa goo xam ne yaa ngi tontu ci wax ju jóg ci làmmiñ woo xamul, doon na jaadu Rawat na lu laal mbirum politique lu mel nii, nga laaj kenn, laajaat keneen, laaj keneen, ñoo xam ne bokkuñu taxawaay, bokkuñu jubluwaay ci mbir mi. Buñ la bokkee leeral ñoom ñëpp da nga xam fooy teg sa tànk. Waaye boo laajee ku far mu wax la nam ko soobee, dana juum juum loola. Loolu moo dal kilifa yu baree baree bari. Yemuñ ci déggin wu ñaaw wiñ déggee wax ja te mënoon koo dégg ci anam gu rafet, waaye dañ koo duural, sosal ko, yokkal ko ci wax ja, wax ko lum waxal ko lum waxul. Bokk na ca da ngay dégg ñiy tontu ñu ne daa wax ne baatu màkk rotut ci alquranul karim. Déedéet mbokk yi, waxul loolu. Moom bi muy wax ci siyaaqul xajj la doon wax ne Yàlla bi muy wax waxul fenn màkk, waaye bàkk la wax. Foofa Yàlla waxul fa màkk, bàkk la fa wax. Waxul lallazi bi màkk, waaye bi bàkk la wax. Donte ci alquran nag yeneen saar ca suratul Fath borom bi tudd na fa bi batni makkata min ba'di an azfarakum alayhim, comme nim tuddee màkk ci yeneen tur lu mel ni ummul qura, yeneen melokaan yu ñu xam ci biir alquran. Ñaareel bi, ñu bari ñu koy raddu nee nañ dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ab Arabi la. Loolu it dañ ko sotal, waxal ko ko, waaye waxu ko. Moom ab badawi la wax. Badawi ak Arabi bokkuñ. Arabi alquran da leen a ŋàññ, fu mu leen tuddee rek wax ci ñoom ab safaan. Qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Waxaat al arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an laa yaclamuu xuduuda ma anzala allahu ala rasuli. Gis nga Yàlla waxaat wa mimman xawlakum min al arabi wa min ahli almadinati maradu ala nifaaq. Alquran bu tuddee arab yi di leen melal ci ak nifaaq ak naafiq ak ñàkk xam ak réer ak ñàkk gëm gu dëgër. Idrissa waxul arab yi fenn ci biir wax ji. Badawi mooy ku dëkk ci dëkkub kaw, ku dëkkul ci teeru. Arab day wax xarya, di wax baadiya, di wax riif, jublu ca dëkku kaw. Ka fa dëkk boo ko cay askane looy wax xarawiyu, badawiyu, riif yi. Ku ne xam na ne Màkka xarya la woon, rawat na ca jamono yonentu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Booba alquran tuddee ko ummul qura, waaye yonent bi sax dañ koo yóbbu ca baadiya fu gën a kawe, ca banu saadin, mu nàmpee fa, yaroo fa ngir arabam gën a dëgër, yaramam gën a dëgër, ay jikkoom gën a dëgër. Loolu mooy la xewoon ca jamono jooja. Kon mbokk yi naan daa tuddee yonent bi Arabi yi ak Arabi yu ni mu doyewaar, ñoom ñoo tuddee yonentu Arabi yi, waaye Idrissa waxut lool. Ba tey da ngay dégg gaañu naan nee na waruñoo xajee màkk, waaye Quds lañ war a xajee. Loolu it wax dëgg Yàlla waxut ko. Moom kay indi na ak sikk-sàkk di laaj ne Yàlla lu tax mu wax bàkk te bàkk jooy lay firi, kon lu tax ñuy xajee màkk, waaye tuddul fenn nag ne Quds lañ war a xajee ji. Loolu ku ko dégg ci waxam saw déggin la, wala yaa ko ko waxal, waaye moom waxut loolu. Loolu nag mbokk yi lu doy waar la. Sa mbokkum jullit mu tàbbi ci njuumte, taxaw ci buntum njuumte, nga war a jàpp ci loxoom delloosi ko. Amoo looy def lu dul naa ko puus, naa ko bëmax, mu tàbbi ca kàmbug njuumte, tàbbi ca kàmbug réer, waxloo ko lu koy génnee diine. Loolu jullit bu baax du ko def, rawat na kilifa, rawat na ku jàng xam lislaam. Mu bokk ci njuumte yi nga dégg ñi koy raddu, ñenn ñi naan jërul sax muy tuub, lii tuub du ko régler. Waay waay mbokk yi, ana kañ la lislaam di jàppee jullit bi bàkkaar boo xam ne sañu koo tuub, wala bu ko tuubee Yàlla du ko jéggal? Loolu kan moo ko jàng ak fan la ko jàng? Loolu fan la am? Yàlla wax ñu lu leer naññi, benn bàkkaar la Yàlla wax ne ku ko deyaale mu yóbbul safara, te feeg yaa ngi dund boo ko tuubee tuub gu sell Yàlla jéggal la ko, mooy bokkaale. Ñii nekk fi naan jërul muy tuub ak tuub amul ci jariñ, mel ni lislaam ji seenu moomeel la, wala dañ ko donn seeni wayjur, wala seen poos la nekk, ñooy dugal ku leen neex, ñooy génnee ku leen neex. Mbokk yi, lislaam amul ay seg yu ñuy jaay ku bëgg a tuub di tànn koy jéggal ku dul jéggal. Loolu mbirum Yàlla la. Jullit bu tooñ, jullit bu juum, sañ nga delluwaat jéggulu sa boroom mu jéggal la insha allah. Kon daal loolu ay njuumte la, tàmbalee ca wax ja, njuumte ngi ci, tontu yi ci topp ay njuumte ngi ci. Mooy mënoon a dégg déggin wu rafet. Déggin wu rafet mooy Idrissa da doon xikaaya yahuud yi seen pas-pas ci mbir ma nam demee, nañ ko jàppee, muy ñoom ñooy shaab bi Yàlla tànn Ñoom la Yàlla daa yónni. Xëy nañoo xëy benn arabiyu bu bokk ci, maanaam xëy nañoo xëy benn badawiyu bu bokk ci arab yi wax ne mooy patron yonent yi. Loolu mooy pas-pasu yahud yi, loolu la doon nettali. Wala déggin wu ñaawa moom Idrissa moom moo wax loolu, noonu la ko gisee, noonu la ko gëmee. Loolu moom bu boobaa njuumte lu rëy rëy lay doon, loo xam ne jullit waru koo fas ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax daal Sénégal day réew mu doy waar. Wallahi ku wattuwul nit ñi danañ tàbbi ci kàmbi njuumte yóbbaale la ca biir. Am na ñoo xam ne bu saako wax tojee dañuy jóg rek di wax. Léeg-léeg ñu yóbbaale kilifa wax loo ko loo xam ne sa dëgg-dëgg warutoon doon ay waxam. Kilifa lañ doon séentu ci moom mooy jàng diine, xam ko, ànd ak ragal Yàlla, wuuf nit ñi, yërëm leen, di leen delloo si buñ jaaxlee, buñ réeree, buñ juumee mu jubbanti. Waaye kilifa guy yàkkamti njuumte jullit mel ni ku ca sawar di ko taawi, di ko sosal, di yokk, di wax lu mu waxul, di ko génnee ci diine ji, di wax ne day dem safara. Loolu wax dëgg Yàlla ak parparloo la, waaye ak wàcc yoon la goo xam ne gu metti la. Bokk na ci parparloo gi it ñoo xam ne dañuy ànd ak moom di ko défendre ngir lan nee na daa bokk ci seenu yoon. Tax na wax ji moom gisatuñ ci dara, liñ gis rek mooy suñ mbokk la, duñ nangu kenn wax ko dara, wax ji bëggatuñ sax ku koy tudd. Mbokk yi du noonu, sa mbokk jullit bu wàccee yoon juum danga koy dimbale ci wan ko njuumte mu nangu ko tuub ko, waaye doo ko dimbale ci ànd ak moom ci ay njuumte di xas ña koy jubbanti. Doonte ña koy jubbanti juum nañ, kii juum na warta tekki ne man damaa war a juum ànd ak moom. Kon daal ñu bàyyi xel bu baax baax ne bokk na ci njuumte yi ñenn na ci ñii di ko raddu, wallahi ñi ngi denc lu gën a rëy lii mu def. Seeni njuumte yi démb ak barki démb kenn fàttewu ko. Ñi fi xëy di daganal lu Yàlla xaraamal ak di xaraamal lu Yàlla daganal, loolu ñu defoon ak lii Idrissa Seck def benn la, wala sax moo gën a yées. Ndax nituk politique xaaruñ ko ci ay masalay diine. Kooku bu góorgóorloo ba xam dara ci diine ji lu mu cay waxee, bu juumtee dañ ko war a jubbanti, bu juumee dañ ko war a jubbanti ci nam gën a woyofee. Waaye yow nituk diine nga xam ne delluwaay nga ci diine ji, xëy di daganal lu Yàlla xaraamal lu leer naññi, xadis yu wér yu kenn werantewul, xaraamal mbir nga xëy ne lii dagan na, yemoo ca di ko def nit ñi di gis, ñenn ñi bind ko ci ay téere, ñenn ci ñii di wax ña nga denc ca seeni biiri kër, seen njaboot, seeni taalibe, ay pas-pas ak ay jëf yoo xam ne xam nañ ko bu baax a baax mu dàqwanteeg lislaam. Ñu am kàttanug buñ taxawoon ne na dañ mu dañ, defuñu ko, topp kii di ko génne ci diine ak di ko yóbbu safara. Loolu lislaam santul leen ko, mayut leen ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.